Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي.
Bii mooy waxtaanu 244, muy numéro 244 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ñu ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tollu ci jikko boo xam ne képp kuy nettali dara ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola moom danga koy seetlu bu baax ci ay jikkoom, da ca fés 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 mooy ay teggin. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotoon a jël ay bind ci teggin yim amoon ci digganteem ak boroomam. Tey ñu ñëw sof ca woowee waxtaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teggin yim amoon ci digganteem ak nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ay teggin ci digganteem ak nit ñi. Amul benn jëflante boo xam ne nit mën na koo jëflante am cay teggin ba gën a tegginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom jikko bu baax bu ne fa ca gën a kawe la ca àggoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo doonoon kilifa gi. Saxaaba yi gëm ko, bëgg ko, màggal ko, jox ko cër. Ànd ak loolu moom nim leen joxe woon cër ak nim leen respecté woon ak nim doon doxaleek ñoom, boo ko doon xool kenn mënu ko misaal ci tegginu ak respecté boo xam ne dafay yéeme fi mu ci àggoon. Yu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñépp xam nañ ne moom moo jiite woon mbooleem jullit ñi ak fépp fuñ mën a nekk ci àdduna. Pouvoir yi jullit ñi yor yépp tege ci loxoom. Lim yoroon moo gënoon a foor nguur yi tey président yi yor, parce que président bi benn réew doo nga la jiite. Kee nag fépp fu ab jullit nekk rek mooy doon moo la jiite. Gi lépp moom moo cay digle. Ku ñuy fal fenn moo naan moo la fay falu yóbbu la fa. Guerre yeeg yépp moom la ñuy déglu. Mu yore diine joo xam ne it moo war a yilif àdduna jiite ko. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day Xoolal nim doon doxale ak saxaabaam ñii nga xam ne ñoom la ñuy xoole ne ñoom ñoo gën a ñàkk garaat ci société bi, mooy jaam yi ak jibéer yi nga xam ne dañ leen di jënd ka jaay, alal jàmbur lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci ñoom bu daan soxla yonent bi day ñëw jàpp ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi topp ko mu wax ak moom soxlaam ba doyal dem yoonam, keneen ñëw. Nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëflante ñii. Ab jaam koo xam ne dañ koy jënd ka jaay ca marché ba, daa am masala, daa am lu mu bëgg a diisoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du dox digganteem ak moom. Amul it day toog fële di ko jooru ndax du mën a àgg ci moom, déedéet, waaye day ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko taam, ànd ak moom sax, nga xam ne li mu war a wax sax daa war a doon secret, mu ànd ak moom muy wax secretam, di leeral la mu bëgg a leeral, yonent ba di ko tontu ba mbiram jeex, maanaam ba nga xam ne faj na aajoom ci la mu bëgg a waxtaan ba mu jeex, yonent bi dem mu door a dem. Loolu Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moo ñu koy nettali. Nee na ab jibéer mooy jaam yu jigéen yi, niki noonu akub jaam bu góor, jigéen moom la ñaan jibéer, daanañ jàpp ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ngir jàpp ba mberoog ñoom pour mën a waxtaan ak ñoom. Nee na wa yujibu ida du'i, yonent bi ku ko daan woo daf lay wuy si sallallahu alayhi wa sallam. Boo amee dara ne ko ah man ko dama bëggoon nga teew ca, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam muy ñëw ba ci sa kër teew si fa. Moo tax ñaata saxaaba ñoo ko woo ci seen kër, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jóg ñëw wuy si seen woote boobee. Ñenn ñi sax du aw xew wala dara de, waaye dañ ne ko dañoo bëgg nga ñëw siyaar si ñu rek, mu daal di jóg ñëw siyaar si leen. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Même da daan jóg sax di siyaara ji ay saxaabaam te fekk sax woowuñ ko, jóg rek ne tey diw laay siyaara ji, daal dem toog fa ca moom waxtaanam da dem siyaare ko. Ndax dafa nekkoon ku rafet ay jikko, waaye dafa nekkoon ku respecté nit, dafa nekkoon koo xam ne moom day jëflanteeg yow ca nam gën a rafete, ca nam gën a ëppee respecté, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci beneen riwaaya, ci riwaayatu Anas boobu, mu ne ab jibéer ci jibéeri Madina yi, jibéer mooy jaam bu jigéen, day jël ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ak moom, départ dem fu ko soob. Loolu mooy ànd ak moom ngir waxtaan ak moom ay soxlaam, di ko diis. Jàpp ci loxo bi ni lii waxin la, maanaam diw jàppal ci loxo bi ngeen ànd dem, yëg tekkiwul ne dalaa war a laal, jàpp ci sa loxo laal la, déedéet, waaye waxin la, mooy ànd ak moom ngeen dem. Ki nga xam ne da ngaa war a ànd ak moom dem, ñu ne jàppal ci loxo bi ngeen dem. Way laa yonent bi sallallahu alayhi wasallam loxoom daawul laal loxo jigéen goo xam ne daf koo araam mukk. Loolu xadiis yi ci yoo koy tegtale yu bari la. Waaye ñoom ñi ku ci daan am sa soxla, maanaam day bàyyi ay soxlaam ñëw nga wax ko say soxla ba mu jeex mu dem, donte ab jaam nga, donte ab jaam nga. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul woon koo xam ne day xool moom martabaam naan man kat maay yonent bi, wala man maay kilifa dëkk bi, wala man maay ki jiite jullit ñi, ki yore réew mi, déedéet, yooyu du ko xool de. Moom li muy xool mooy yow ab jaamu Yàlla nga, moom ab jaamu Yàlla la, mu jëflanteeg yow ca nam gën a rafete, ca na ko gën a Yàlla, na ko Yàlla gën a bëgg. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni mu doon jàppe nit, da boo ko dee xool melul ne tey ñu bari yi ñuy classé nit, moom yonent bi xamul woon classement boobu ci dundam. Ni ñuy classé nit tey ñu bari niñ koy doxale mooy ah kii kat danaa ko fonk lool, ndax lan, borom pouvoir la, moom moo jiite nangam, directeur sàngam, wala commerçant bu sàngam, wala moom mooy président, wala moom ministre la, wala moom mooy nangam, mooy yi ñuy tuddee pouvoir rek. Lépp lu loo xam ne daraja joo xam ne buñ ko tuddee dañ naan mooy moom moo yore nangam wala mooy diw, yu mel noonu. Ñu bari ci yooyu la ñuy classé nit, wala ci am amam.
Ñu bari tey ci nit ñi bu ñu gisee nit koo xam ne ku am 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 la, dañ koy classé fu foor a foor a foor, wala ci xam-xamam. Ñu bari tey ci nit ñi buñ gisee nit koo xam ne ku am xam-xam la, moo xam xeetu xam-xam ba mën a doon, da ngay gis dañ koy daal di classé ci saasi, jox ko wàccuwaay boo xam ni bu rëy la. Dëgg la, yooyu yépp nag lu mën a nekk la, maanaam nit ki ñu jox ko wàccuwaayam ngir am amam wala ngir xam-xamam wala ngir darajaam. Loolu yonent bi sax daf ñu ko digal ne wàccee li nit ñi seeni wàccuwaay, maanaam ku ne nga wàcce ko wàccuwaay bi ko Yàlla jox. Waaye li ñuy bañ mooy nga yamale ko foofu, mooy kay amul dara ci yooyee nag moom nga ne du dara, doo nangoo wax ak moom, doo nangu toog ak moom, xeeb ko. Bu la bëggoon a nuyu sax nga koy fenati, mbaa sax nga koy jox cati baaraam, bu bëggoon a wax ak yow sax nga jàpp ne yow kii amul garaat war a wax ak yow, jóg dem wàcc ko fa, wala boog doo ko déglu, wala buy wax ak yow doo ko xool, wala nga koy tëjal sa kanam, wala nga koy tontu yu gàtt. Lépp luy wone ak xeebeel nga di ko defal nit ngir ne moom amul yii ma tudd. Loolu moom mooy li bon, mooy li aju it ci ñàkk respecté nit. Nit moom nu mën a mel ak lu mu ñàkk-ñàkk solo ci société bi, moom nit la, Yàlla ko bind, jaamu Yàlla la. Te kat xamoo ba xam sax moo la gën fa Yàlla am déet. Bariwaana nit ku ñuy xeeb jàpp ne du dara, fekk fa Yàlla nag ku ñu gërëm la. Te Yàlla nag moom dadul gërëm mukk ñuy toroxal nit wala di ko suufeel wala di ko delloo gannaaw ngir ne moom amul cër yi ma tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag lii la doon jàngale, moom nii la doon dundi. Moom ñi muy dundal xamu ci yow mi yaay diw ak yaay diw kon danaa la jox cër, waaye yow mii kon tekki woo dara ci société bi, kon amoo fi cër. Déedéet, moom boo accès rek da lay daal di jox garaat bu rëy rëy. Xam nga ne ki mën a jël loxob jaam wala ab jaam jàpp ko jël ko ne ko kaa ñu dem ma wax ak yow samay soxla, mu ànd ak moom te fekk moo jiite mbooloo mi yëpp, ah kooko ay jikkoom rëy na. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon, ñëpp a daan agsi ci moom. Buy wax ak kii comme ci man di waxal ak noo mën a mel ci société bi, da ngay jàpp ne kii yow rek la fonk, da ngay jàpp ne yow rek la bëgg. Xoolal ni meloon ak saxaaba boobu di tudd Julaybiib. Subhanallah, histoire bu doy waar ci digganteem ak Julaybiib. Boobu saxaaba, histoire bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ak moom dañ koy defal waxtaan spécial, ndax dafa am yuñ ci mën a jànge yu bare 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 bare, loo xam ne ay bind yu am solo yuñ ci mën a tiiree la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam jóg di ko doxal soxna, di ko wëral soxna. Moom ci boppam moo jóg di wëral Julaybiib soxna. Te Julaybiib te boobee société, maanaam boo ko doon xool da nga naan bokkul ci ñi yor benn garaat ci garaat yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon jógal boppam di ko wëralil soxna, di ko seetal kan lay takk, di ko ngoroolo ji ak yeneen ak yeneen. Danañ agsi ci histoire am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Histoire bu jara taxaw la, histoire Julaybiib ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom. Jikko yu mel nii nag buñ bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala dañ ko ci roy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woyef, bañ rek bañ a nekk nit ñoo xam ne niti àdduna lañ, nit ñoo xam ne ku am àdduna ñu fonk la, waaye ku ko ñàkk ñu suufeel la. Loolu nituk àdduna mooy doxale noonu. Waaye nituk Yàlla ki nga xam ne moom Yàlla fees xolam, mbiri àdduna yi feesul xolam, nekkul ne ci la yëkkatee nit, nekkul ne ci la koy wàccee. Ku ne nag dana la jox sa cër. Moom nit ci boppam la dul xeeb. Boroom alal ba dana ko jox cëram, dana ko respecté, jikko yi gën a rafet lay jëflanteeg moom. Waaye même chose ki ñàkkit même chose. Nga xam ne kon nit ki roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko bii ni muy mujj mel mooy boo ko fekkoon nam buy taseeg borom alal ba, na mi koy fonke, na muy waxeeg moom, nam koy joxe gëdda, Na muy yëge mbir ma, boo ko fekkoon muy tase ka gën a ñàkk ci kaw suuf it, même chose, même chose, nam koy fonke, nam koy yëge, na muy wax ak moom, na muy kii, moo këleen ñooy bokk at. Niki noonu boroom garaat baat ka amul garaat, na muy jëflanteeg ñoom du wuute. Jëflante fonkeel la, jëflante respecté, jëflante jox cër, jox cër nit ki. Kon lépp loo xam ne dafay aju ci xeeb nit ak jéem a suufeel nit ki ak di ko minimiser ak di ko ñàkkal solo, muy wax ngay feneti, wala sax doo bëgg mu toog fi ngay toog, wala yu mel noonu yépp, wala booy wax sax doo wax ak moom, wala nga gëm ne yow ñii nga war a waxal, ñii ma waroo wax ak ñoom, nga leen feneteeg yu mel noonu, yooyu yépp ci xeetu rëy rëylu dong la bokk. Yooyu yépp ci xeetu jikko yu ñaaw yi dong la bokk. Yooyu yépp ci xeetu ñàkka toroxlu, mooy ñàkk tawaadu ci la bokk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom Yàllaa ko yaral boppam ba tagg ay jikkoom, moom yooyu jikko yépp yoru ko woon. Moom nii la meloon ak nit ñi, nii la doon doxalanteeg nit ñi, ba nga xam ne kañ naan ab jaam la di ko jël di ko jaay ca marché ba, boo ko fekkee mu toog ak moom da ngay jàpp ne kii de ab président la toogal, ndax fonk gam ko fonk, wax gam yi wax ak moom, ñeewent gam koy, ba ci xale yu tuuti yi dana ñëw ci ay histoire am ak ay xale ya gën a tuuti. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam leen di joxe cër. Mbir mu yéeme ngay gis ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo tax ma ne jàng histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng xadiisam, jàng ak dundam, amul dara ci lu gën a gaaw ci defaru xeet ci lool. Booñ koy jàngaat xamaat yonent bi ni mu doon dunde rek, buñ koy royaat rek daal di tegewaat ci yoon wi Yàlla bëgg. Moo tax fépp foo gisee société bi ay problème am ci rek, mooy dañoo wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca foofa. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ñu ci ñi ko bëgg, boole ñu ci ñiy dox di woote, di woo nit ñi ci ñu delluwaat ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci lépp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy ci lépp, ànd ak moom ci lépp, duñu wuuteeg moom it ci dara. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi gën a jege wàccuwaay ca moom alaxira, ña nga xam ne ñoo koy gën a jege ci alaxira. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla nañu Yàlla boole ñu bokk ci ñi koy gën a bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ñu bokk ci ñi koy gën a roy, ñu bokk ci ña nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënal seen bopp, gënal leen seeni waajur, gënal leen mboolem nit ñi. Yàlla nañu Yàlla booleeg moom alaxira ci benn dëkkuwaay. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا